Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci mbégte gu rëy ak sant Yàlla goo xam ne Sénégalais yépp war nañu ko sant Yàlla bu baax, ndax bis la ñu nar a dem, muy bis bu rëy, bis bu kenn dootul fàtte ci Sénégalais yi. Bés la boo xam ne dinañu ko dund, suñu doom yi dinañu ko dund, suñu sët yi dinañ ko dund, ndax bis la boo xam ne dañu ko nar a bind ci histoire Sénégal, dootul mas a far ba faw. Bis boobu nag daf ñuy jox bisub li nga xam ne mooy talaatay ndeer, waaye tamit daf ñuy jox bis boobu nga xam ne moom la ñu gën a ràññalee ci mardi gras. Bis boobee nag ni ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, mu doon ëllëg incha Allah. Ëllëg ci mardi gi nekk na journée boo xam ne journée sans diabolisation la incha Allah. Loolu nag presse sénégalais ñoom ñoo ko may ndàmpaay, maanaam café Touba gu neex ci safar gi nga xam ne moom la ñu nekk, ndax sénégalais yi ëllëg nar nañoo dund journée sans diabolisation. Loolu nag def na mbégte ci sénégalais ba tax képp kuy sénégalais war ngaa sant Yàlla, war ngaa wax alhamdulilahi rabbil alamin ci journée biñ nar a dund ëllëg incha Allah, muy journée sans diabolisation. Mu mel ni nag presse bi dafa mel ni ki dañoo bokk ndey ak baay. Ci jamonoy Macky Sall nag loolu tëwoon na leen lool, ndax suñu masaan def journée sans presse dina am ñoo xam ne dañuy féeteerlu ne lànk ba lànk kaare na ñoom du ci bokk, ndax li ko waral mooy ñi nekkoon ci pouvoir bi ñoo leen daan dundal, moo tax mënuñu woon a nekk benn. Léegi nag mel ne nag dañoo nekk benn ci nguuru Diomaye Faye gi. Loolu nag jaaxal na sénégalais bu baax a baax a baax. Waaye daal suba journée la boo xam ne histoire Sénégal dina ko bind. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, muy journée sans diabolisation. Merci.